C'est très important nga déglu li ma lay bëgg wax. Imam Alioune Badara Ndao aalim la woon, bokkoon ci ulamaa bi nga xam ne ulamaa yi nga xam ne ñooy ulamaa hadihi al umma, ummatu Muhammadin alayhi salatu wassalaam, daan nekk kuy jàngale guddi ak bëccëg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق حمده. اللهم صل وسلم على نبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. إخوة المستمعون الذين يستمعون إلينا في Sope Farokh TV، نحييكم أو نقول في أحباب فاروق TV، نحييكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi ñu bokk Yàlla, mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñoo ngi dellu si waat ak yéen ci suñu waxtaan wi ñuy waxtaanee ak yéen, te ngeen di ñu déglu fii ci Sope Farokh TV. Dinañu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi di ko seetaan ak di ko déglu, ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci biti réew mi. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu sàmm leen te wattu leen te barkeel leen te dimbali jullit ñi, saafara jàngoro yi ci anam ak wér, te xettali jullit ñi, te defar réew yépp ñu am jàmm ak dal. Mbokk yi, waxoon naa la ne média ak presse, muy yéen journaliste yi, am ngeen part de responsable bu rëy ci liggéey bii ngeen faggul seen bopp ngir liggéey ci ngir dundu, waaye liggéey ci ngir alaxira. Xamoo ne bépp liggéey bu nit ki di liggéey fii ci àddina, àddina dong warul tax mu di liggéey, waaye dafa war a liggéey ngir dund, ndax dund man koo yóbbu ci mu mën a kër kër yi, mën a jaamu Yàlla. Kon résultat boobule àllaaxira la, mooy na fekk jëf ya nekk jëf yoo xam ne yu rafet la. Yàlla na Yàlla dimbali leen ci loolu te dimbali ci mbokk ñu bokk Yàlla, mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na leen ne képp ku tegtale aw yiw, lu baax, nga wax ko, nga def ko, nga wane ko, nga jottali ko, muy presse bi ak média ak yéen journaliste yi nga xam ne yéen cay liggéey, na ngeen jottali lu rafet ak lu baax. Gis nga, bu ngeen ko deful, da ngeen perte seen temps yépp ci topp seytaane, yaakaar ne def ngeen dara, fekk amu leen dara nag, ndax seytaane daf leen di nax, di leen wan lu rafet, ngeen yaakaar ne lu rafet loolu lu baax la, fekk lu baax li lépp daf ko nëbb, jël yu ñaaw yi peinture ko, couleur ko ba mu rafet. Mbokk yi, xam nga boo jëloon benn yére bu weex rek boo xam ne mu nga màggete tilam ba kenn xamul lu muy niru, fóot nga fóot mënul set. Gis nga waxtu woo ko cuubee dafay rafet lool, ku ko gis yaakaar ko yére boo xam ne bu rafet la, fekk tilama ko fees dell, waaye dañ ko cuub ba gisatoo ko. Kon nag Iblis noonu lay def ak nit ñi. Kon wattandeku leen te liggéey lu baax. Moo tax ki nga xam ne mooy Abil Abbas Sahl ibnu Saadin as-Sa'idi radiyallahu anhu dafay wax tey mbir moo xam ne mu am solo la, jëm ci ndaw ñi nga xam ne ñooy liggéey ci presse ak média, yéen ñi nga xam ne yéenay journaliste yi ak yéen ñi nga xam ne yéenay sos ay mbir pour dafa jottali nit ñi ay wax ak i melo yu nit ñi mën a xool. Wallahi bu rafetul, bu rafetul, bu baaxulee, xamal ne yaa ngi dajaleel sa bopp ay bakkaar yoo xam ne du jeexati fekk loolu nit ñaa ngi koy xool wala ñu di ko déglu ba keroog yomal qiyama. Kon nag na nekk rek lu baax, ndax moo leen di jural aw yiw. Mbokk yi ñu déglu, Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam dafa wax bis ne suba danaa jox drapeau guerre bi capitaine boo xam ne ku bëgg Yàlla la, ku bëgg ab yonentam, te noonu la ko Yàlla ak ab yonentam bëggee. Saxaaba yi ñëpp di kër kër yi, ku ci nekk dem nelawoo guddi, yaa ngay yàkkamti bër set, ku nekk xëy, ñëpp kër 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 këpp ci kanam yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax ku nekk bëgg na yiw wu baax woowu, jëf ju rafet ji nga nekk koo xam ne yaa koy def, ku nekk di njëkkalante ci aw yiw. Noonu la ab sone, noonu la ay ndaw yoo xam ne noonu la ñu war a mel. Suñu sones bi, ndaw ñi ak gune yu góor yi ak ñu jigéen ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci média presse bi, mu yéen journaliste yi, noonu ngeen war a mel, njëkkante jëm ci yu baax. Wante déedéet, ñu bari ci yenn li leen yitteel mooy ñu jox la ab million wala ab benn 100 000 ne la yàqal ma deru diw, xasal ma ko, tuumaalal sëriñ daara bi ak borom xam-xam bi rek, nga gaaw bind ko def ko, nga gaaw jël benn image monté ko rek dal di koy wane, mu tasaaro, ñëpp taf seen gémmiñ ne ah diw, déedéet kay, fekk du diw, du kenn, yow rek la, yow rek yaa mbon sag mbon, bëgg alal tax ngay yàq ak wane loo xam ne lu ñaaw la ak loo xam ne lu bon. Kon wattandiku leen loolu. Bi gaañi wëree yenent bi, ku nekk di yëqamtalu yaakaar ne moom la. Yenent bi xool xool gisul Aliyin, mu ne waaw ana Aliyin? Ñu ne ko Aliyin de ay bëtam day métti, kooku talul dara, mu nga këram, kooku bokkul. Yenent bi ne woo leen ma Aliyin mu ñëw. Gaañi wooyu Aliyin ànd ak moom, mu dugg si, bët yaa nga lëndëm ba gisul dara ndax wenantu wu métti rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jegeel ko, dal di teg ñaari yoxoom ca bopp ba, dal di koy ñaanal, tëflil ko ci bët ya, bët ya dal di wér ca saasa nag, weex tàll, dara metteetu ci, yëgatul benn mettit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko drapeau bi, ne ko drapeau baa ngoog. Seydina Ali ibn Abi Talib ne ko yow ki Yàlla yónni, danaa dem xeex ak ñoom waa Xaybar, danaa xeex ak ñoom ba ñu mel ni ñun nu ñu mel, di def lu baax ak di jaamu borom bi ba ñëw dellu si, ñëw ci mbaax meek njub gi. Ah, yenent bi ne ko loolu day laa bëgg te xam naa ne di nga ko def, wante yoot leen ndànk, bu leen riir, na ngeen def ndànk ba yegg ci ñoom. Bu ngeen yeggee na ngeen wàcc ca tata ja, na ngeen leen woo ci lislaam ba sottal, xamal leen luy njub ak luy dëgg ak luy mbaax, na ngeen leen xamal lépp lu war ci seen àqu borom ñu war koo matal ci seen diggante ak seen borom, mooy jaamu ko, wéetal ko, bàyyi jaamu xërëm, bàyyi jaamu nit, bàyyi lépp loo xam ne du wéetal Yàlla, ngeen génn ci. Na mu ne ko boo demee na nga leen wax loolu, bu ñu bañee nag, ah kon na jaas yi dal, na ngeen xeex, ngeen rey leen wala ñu rey leen ba ñu dugg ci lislaam. Mbokk yi ñu déglu, fii nag la yenent bi waxe Aliyin lu am solo, loo xam ne yéen ndaw ñi nga xam ne yéenay liggéey ci presse bi ak média, nekk ay journaliste, nekk ay nit ñoo xam ne yéenay créer ay employé di leen fay ñu leen di liggéeyal, ak yéen ñi nga xam ne yéenay indi lu bon ak lu ñaaw, fay nit ki ne ko jàllaleel ma ko, waneel ma ko, nan ko jottali ko mu jëm ci nit ñi. Ma ne bu loolu baaxul kay nga déglu fi ma wax la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa Ali ne ko maa ngi lay waatal ci Yàlla mi nga xam ne moom a bind, mooy sama borom, moomu yónni. Yow Aliyin, nga góorgóorlu ba kenn nit wala benn nit jubee ci yow, bàyyi lépp lu bon li mu daan def wala mu di ko wax ba jub, topp aw njub, nekk ci dëgg, moo gën ci yow nga am addina ak lépp lu nekk ci biiram ak lu mu bari bari. Ma ne amal alali addina yépp, yow kenn yaa ko moom, te fexe wa ba kenn jubee ci yow, xanaa nit ñaa ngi réeree ci yow ak di dugg ci mbon ak caaxaan ak mooy Yàlla, amoo dara. Kenn ki nga xam ne fexe na ba kenn nit jubee ci moom, kooku mooy ki nga xam ne mooy ki am léppi àddina, waaye mooy ki am léppi alaxira. Noonu la ko alayhi salaatu wasalaam waxee ne benn waaye bu jubee ci yow Aliyin moo gën nga moom àddina ak li ci biiram, Lay xonq ci juru kër lépp nga moom ko, nag, xar, ba ci gëlëm yeeg bëy yi ak lépp luy alal yu ñuy moom rek, kenn nit ku jubee ci yow moo ko gën. Mbokk yi, déglul wax ji nu mu amee solo. Ana yéen ndaw ñi, yéen jeunesse bi, yéen peuple bi nga xam ne ay jullit ngeen, ngeen ne da ngeen a bëgg a liggéeyal l'islam te ngeen ne da ngeen a gëm Yàlla, ñu leen di fay ay alal pour ngeen di yàq ay deru gor ak tuumaal ay nit ak wax lu nekkul dëgg ak tasaare ak mbon ak ñaawteef ak di ko jàngal nit ñi di leen ko wan. Xanaa yéen kon bëggu leen a am yiwu àddina ak yiwu àllaaxira? Wala da ngeen yaakaar ne alal yu ñu leen di jox ci mbir moomule, alal ju tuuti jooju wala ab oto wala ab kër, nga yaakaar ne loolu dara la? Loolu du dara, ndax da nga koy bàyyi fii ci àddina, du yàgg nga dem, te booy dem wallahi doo ko yóbbu.
Sope Farokh TV.
Amul lenn lu ciy dem, yépp fii lay des ci àddina. Kon nag wax ji nga xam ne moom la Yonent bi wa Aliyin wax la ju am solo, wax la joo xam ne ju rafet la. Kon nag maa ngi leen koy dénk yéen ndaw jullit ñi. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénk Ali. Ah, mbokk yi ñu bokk Yàlla, fii nag danaa fi wax dara sax. Gis nga lii nga xam ne moom la Yonent bi dénkoon Aliyin, ci la saxaaba yi yëpp nekkoon, ci la taabiin yi nekkoon, ñoom Malik, ñoom Anas, ñoom ki nga xam ne mooy imaamu Shafii ak ñi jaaroon ak ñoom ak ñoom ak ñoom. Ma ne ba tey ci loolu lay waxee ne kenn ngi nii di ko xam ne ni Yonent bi dénkoon Aliyin ci la nekkoon, te mooy fexe na ba ay nit yi nit, waxuma kenn, waaye ay téeméer la. Ma ne ëpp nañu ay téeméer, waaye mat nañu junni ci ñoo xam ne jubee nañ ci moom, xamee ci moom, jëlee ci moom alquran ak xam-xam, jëlee ci moom njub ak dëggu, jëlee ci moom jaamu Yàlla ak topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mosu ko bàyyi ba ci mujj ak dundam, ma ne ba ci ak deem laa la wax ne génn ci. Te kooku mooy kenn ci suñuy boromi xam-xam nga xam ne moom la ñuy tuddee Aliyun Badra Ndaw rahimahullahu taala. Yal na Yàlla gërëm ko te xare ko aljanna te woyafal suuf ci kawam, te demam googu Yàlla na nekk dellu ci yërmande borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi ñu déglu.
Sope Farokh TV.
C'est très important nga déglu li ma lay bëgg a wax. Imaam Aliyun Badara Ndaw aalim la woon, bokkoon ci ulamaa bi nga xam ne ulamaa yi nga xam ne ñooy ulamaa hadihi l umma, ummatu Muhammadin alayhi salatu wassalaam. Daan nekk kuy jàngale guddi ak bëccëg, daan nekk waaraatekat ci diine, di xupp nit ñi ak di leen bégal ci ñu jëm ci seen ndigalu borom ak seen yërmande borom. Ma ne xam ngeen ne la daloon imaam Malikin, ñu tooñ ko, fitnaal ko, dóor ko ba damm ay yoxoom, ba feebar na, jëlee ca salas, dematul jàkk, ma ne ba génn na ci àddina, ci la dee. Ah, ma ne kooku xam ne mooy imaam Malikin, la ko daloon ci coono ci woote jëmee ci Yàlla ba mu shahid, nekk koo xam ne ku martyr la. Imaam ki nga xam ne mooy Ibnul Hanbal, kooku lee nga xam ne moom itam daan na woote ni alquran de leer la ko jógee ci Yàlla. Am ñu ñu tuddee aljahmi, daal di sos seen benn kuréel gu ndaw, yëkkati fitna ne alquran dañ koo bind ngir xëcc ay mbooloo yu jëm ci ñoom. Mam ki nga xam ne mooy Hanbal Ibnu Hanbal lànk ne loolu amul, du dëgg. Gaañu ne ko kaay nga wax ne alquran mbindeef la, mu bañ, daal di sax ci dëgg gi nga xam ne moom la Yonent bi dénk ko na Aliyin, te mooy fexe ba kenn nit jub. Mu gaañi jàpp ko, tëj ko kaso, dóor ko dóor yoo xam ne yu metti, mu feebar ci feebar boo xam ne bu metti la. Gannaaw gi ci la génn àddina. Te loolu mook Shafii la woon. Shafii tamit dënc moom daal di dem Makka toog fa di jàngale. Imam Shafii, imam Ahmad Ibnu Hanbal moom des fi nga xam ne mooy Bagdad ba ni mu génne àddina. Ma ne kon kenn ngi nii di imaam Alioune Badara Ndaw, di ndaw loo xam ne dafa sos ndawam yëpp ci jaamu Yàlla ak jàng ak jàngal. Jàngal na ay nit, ay téeméeri nit, jàngal na ay junne nit ak i mbooloo ci guddi ak ci bëccëg. Ñu tooñ ko moom itam, fitnaal ko, daal di koy bunduxatal, tëj ko kaso, teg ko fa ay mettit, yàq aw wérgu yaramam, fitnaal ko, daal di koy tooñ, bàyyi ko ci loo xam ne amuñu benn lay wu tax ñu jàpp ko. Feebar na, kon génn na àddina. Yàlla na boromam yóbbu ko ci yërmandem ja, boole ko ca saxaaba yu baax yooyu mu ànd ak ñoom. Kon nag damaa bëgg wax ne an Abi Abbas Sahl Ibnu Saadin as-Saidi radiyallahu anhu Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaal yawma la utiyanna raayata gadan rajulan yaftahu llahu ala yadayhi yuhibbu llahu wa rasulahu wa yuhibbuhu llahu wa rasuluhu fa baata annaasu yadukuuna laylatahum ayyuhum yu'taha falamma asbaha annaasu gadaw ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kulluhum yarju an yu'taha fa qaal ayna Ali ibnu Abi Talibin fa qiil huwa ya rasulallah yashtaki aynayhi. Qaal fa arsilu ilayhi fa utiya bihi fa basaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi aynayhi wa daa lahu fa bara'a hatta ka an lam yakun bihi waja'un fa a'taahu raayata. Qaala aliyin ya rasulallah uqaatiluhum hatta yakunu mislana. Fa qaal unfuz ala rislika hatta tanzil bi saaxatihim summa ad'uhum ila alislam wa axbirhum bima yajibu alayhim min xaqi llahi taala fihi fa wallahi la an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min xumri niami. Muttafaqun alayhi. Yéen samay mbokk yu góor ak yu jigéen yi nga xam ne yéenay liggéey ci presse, maa ngi leen di dénk bu leen dimbale mukk état boo xam ne dafay lor ay boromi xam-xam, di leen gumb xatal, di leen fitnaal. Te nga ne ab julit nga, di jàpp ay boromi xam-xam, di leen tooñ, di leen tëj, di leen poisonné, bee bàyyi ay dangaru jàngoro ci seen yaram nga xam ne dafa leen di topp ay weer wala at mu rey leen. Te yéen ñëpp dégg ngeen al alimul allama al aliyin Badara Ndaw ni ma ko waxee ci waxam yee ko gaañu doon gaaral ci néeg boobule nga xam ne fa la ñu ko tëj ci ay xeetu microbe ak i jàngoro ak i mettital yoo xam ne dafay des ci aw yaramam. Loolu yëpp jubluwuñ ci woon lu mooy ngir poisonné ko, ngir rey ko, ngir faagaagal ko, ngir nañu defoon imaam Malikin radiyallahu anhu, nañu defoon imaam nu Hanbal ibnu Hanbal ba dóor ko ba tëj ko, ak ñi fi jaaroon daj lu mel noonu ak lu metti noonu. Ana Seydina Ali dañ ko rey. Kon nag mbokk yi, ma ne yéen ummatul islam bi, bu fekkee ne da ngeen a bëgg a yegg ci Yàlla, ne kàddug Yàlla ngeen bëgg a yi, kàddug lislaam ngeen bëgg a yëkkati ci turu Yàlla, ngeen ne du ngeen sonn, duñ leen fitnaal, ma ne du dëgg, kon kenn du dem. Ba tax na ci loolu xam leen ne Yàlla day wax na ne bépp koo xam ne jóg nga dal ci ay nitam moom Yàlla, ci ay wali yoom, dal di leen di laal, fitnaal leen, wala nga rey leen, wala nga teg leen musiba. Xoolal imaam Malikin, ña ko defoon loolu kenn ci ñoom muccul. Nga xool ki nga xam ne mooy Hanbal ibnu Hanbal moomulee, ka ko defoon loolu muccuñu, ñoom ñëpp alaku nañ ci géeju mbugal, wante ñoom ñooñu nga xam ne la ñu fitnaaloon ñoom ñëpp day texe nañ. Moo tax Yàllaa ngi wax ci hadisul qudsi wax joo xam ne ma ne yéen suñuy état, yéen suñuy njiit, yéen a ko moom, ak képp koo xam ne yéenay liggéey ci ron état, buñ leen digalee ngir ngeen di lor ay boromi xam-xam ak fitnaan leen, bu leen ko nangu. Topp leen njub ak dëgg. Bu ngeen di ànd ak nit, na ngeen ànd ak moom ci dëgg, ndax kat xam leen ne kenn warul topp nit ci lu ko neex ba mooy Yàlla, loolu lu xaram la. Ndax wala yatlubu rida al maxluqina bi suxtil xaaliqi, loolu daganul. Moo tax Yàlla ngi wax ne man Yàlla maa wax ne képp ku songu sama waliyu, ana waliyu mooy kan? Ala inna awliya Allahi humul muttaquun, ñi ragal Yàlla dëgg. Te sikk nekku ci ne imaam Aliyin ku ragal Yàlla la, muy Badara Ndaw, ku gëmoon Yàlla la, ku ko doon jaamu, ku doon jubal nit ñi ñu jëm ci ragal Yàlla googu di leen ci womat, nekkoon al imaamul aadil, al imam al aarif, nekkoon koo xam ne at taqiyi la, nekkoon koo xam ne al salih la. Kon waliyu la ci waliyu Yàlla. Yéen ñi ko songu ba teg ko fitna ak i jafe-jafe ak i méttit, bee roof ko ay jàngoro, bee génn na àddina, kon moom dem na ci yërmande boromam, noppalu na. Ma ne yéen ñi ko songu xare, xam leen ne du moom ngeen songu, sikk nekku ci ne Yàlla ngeen songu xare, te Yàlla képp ku ko songu da nga doyal. Moo tax Yàlla ne képp ku laal samay nit, samay wali ñu ragal Yàlla ñooñu, samay boromi xam-xam yi ma teg ci kaw suuf pour ñu wéyal samay ndigal, Yàlla ne man ngeen songu xare, man Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala ne xam leen ne xare boobu du ngeen ci mucc mukk, yéen ñëpp da ngeen alako, naa leen rey benn benn, seen mujj di ñaaw, te képp ku ci dee man Yàlla dinaa la dugal safara.
Kon nag xam leen ne xare bi Yàlla nekkul lu simple. Kon maa ngi lancer défi ñi nga xam ne ñooy peuple bi, yéen bu leen seetaan mukk li dal suñuy boromi xam-xam muy wéy di continuer. Taxaw leen nekk seen défendre, na ngeen nekk ay Haaruna ci kanam Muusa. Xam leen ne Firawna yaa ngi fii, te fekk Firawna yaa ngi fi, Muusa ak Haarun war na am. Alioune Badara Ndao nag kenn la woon ci Muusa yi. Muusa la moo xam ne matal na ab wooteem, daal dinay xeex, def na kem kattanam. Kon nag yéen a ci des. Buur bi ne sama jàmm bi ragal Yàlla du dëñ di ma jege ci ay mbir yu ma bëgg faratal ko ci moom, mu di ca def kem kattanam, di dëñ du dëñ di ma jege ci ay xeetu yiw yu may def ci ay ndollanti, di woote jëmee ci lu baax, ba ma bëgg ko ba sopp ko, ba ma ko bëggee ba sopp ko, may nekk ay noppam ya muy déggee, may nekk xol ba muy gisee bëti xolam, may nekk ay yoxoom ya muy tàllalee di jël ak a joxe, may nekk ay tànkam ya muy doxee jëm ci man. Yàlla ne kooku lu ma ñaan ma jox ko, lu ma mus lu ma musal ko ci. Kon nag képp koo xam ne songu nga ab waliyu Yàlla, te waliyu Yàlla wax naa leen ne mooy képp ku ragal Yàlla, nekk ci njub te nekk ci dëgg, Yàlla ne man ngeen songu. Inna Allaha an abi an hadis boobu sa Abi Hurayra moo ko nettali, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha qaala man aada li waliyan faqad azantuhu bilharbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazaalu abdun yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibbuhu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladi yasma'u bih wa basaruhu alladi yubsiru bih wa yadihi allati yubtishu biha wa rijlihi allati yamshi biha wala in sa'alani la a'taytuhu wala in istaazani la u'izannahu. Rawahu al-Bukhari. Kon nag ma ne kenn ngi nii koo xam ne jeexal na ak dundam yépp ci Yàlla, shahid na ci yoonu Yàlla, la daloon ñu njëkk ña ci yeneen bi ay saxaabam ak i taabiin, ma ne dal na ko ci topp Yàlla ba ñu jël ab bakkanam ci shahid. Xam nga ne dee na deew gu natiir, waaye dee la goo xam ne deewu ko shahid la. Moo tax sax maa ngi wax nit ñi ne nañu bàyyi seen xel tey waaru, yéen ñi nga xam ne yéenay umara yi, yéenay xukuma bi, yéen ñi nga xam ne yéen a yor réew mi, bàyyi leen seen xel ci li weesu woon démb, ndax tey ngeen mën a waaru. Bu ngeen xalaatul ci li xewoon démb def lu leen neex, xam leen ne day waaraate kat ak borom xam-xam mënul leen a wax ba ngeen jëriñu. Man lam yaidhu dahru lam yanfau ma raaxa bihi alwaidu yawman aw gada. Man lam tufidhu ibran ayaamuhu kaana al ama awla bihi min alhuda. Képp koo xam ne la xewoon démb ñu di la ko nettali jëriñut la dara, xamal ne li xew tey du la jëriñ dara. Yow daal gumba sax ak tëx moo gën a yell ci yow. Kon nag képp koo xam ne la nga gisul woon démb mënoo caa xalaat ba waaru ci, la nga gis tey doo ci xalaat ba waaru ci. Man xaasa ma lam yarahu bi ma yara arahu ma yadunu ilayhi ma naa. Kon nag loolu yéen a ko moom, yéen ndaw ñi, waaye yéen ñi nga xam ne yéenay gumba xatal ay boromi xam-xam di leen teg ay lor. Na ngeen wattandiku di teg ay ulama ak i boromi xam-xam ay fitna, di leen mbugal, di leen xupp mel ni ñoo xam ne nekku leen ay julit, di xupp seeni moromi julit pour ñu bàyyi wax dëgg. Ku naan Yàlla nee na ngeen def ak yeneen bi, topp leen njub, bàyyi caaxaan, ngeen ne du ko fi waxee, na ñëw nekk ci caaxaan ak wax nit ñi lu dul dëgg, ba tax ngeen di fitnaal ulama yi ak borom xam-xam yi, di leen tëj, di leen dóor ak di leen teg ay musiba. Loolu laa wax ne du jur jàmm ci bile peuple. Amul wenn xeet wuy fitnaal seeni boromi xam-xam ak seeni waliyu, di leen tëj ak fitnaal, lu may musiba wàcc ci seen kaw, wu ñu yëg ak wu ñu dul yëg, ndax du jur jàmm. Ndax man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi ja mooy tax.
Mbokk yi ñu déglu. Kon nag maa ngi leen di wax ba tey ne nañu góorgóorlu te delloo njukkal suñu aalim boobu nga xam ne dem na, waaye ak demam du dem, ndax dana fi des ba ilaa yawmal qiyaama. Ñi di ko fàttale ko, di topp mbaax ga mu nekkoon, di ko ci roy ba am njub ma mu nekkoon. Kon maa ngi leen di wax ne nañu góorgóorlu te jaamu Yàlla, nañu góorgóorlu te topp njub, nañu góorgóorlu te nekk nit ñoo xam ne dañuy dëgg ci la ñu nekk ak lu ñu ci mën a teg ci fitna nañ ko gàddu. Xam ngeen ne moom nekku ne dafa doon dajale alal, waaye dafa doon dajale aw yiw ngir jëm ci Yàlla. Ndax waajaa ngi doon wax ne walil fata min maalihi ma qaddamat yaddahu qabla mawtihi la maqtana wa innama almaru xadisun baadahu fa kun xadisan xasanan liman waa. Dafa wax ne cam si nit ki nee na amul benn alal lu mooy la mu jiital ci bàmmeelam. Te sikk nekku ci ne Alioune Badara Ndao aalim la woon boo xam ne jiital na dundam yépp mu jëm àlaxira, dajale wu fi benn alal, bàyyi wu fi dara ci alal lu nit di donn. Kon kooku mooy ki am. Waaye bu fekkee yéen suñuy njiit ak suñuy président ak suñuy kilifa du ñu nekk lu may dajale alal ngir lor nit ñi, ngir am dund gu neex, xam leen ne du ngeen am dara ëllëg àlaxira. Moo tax nit ki war na fexe ba bu fi jógee mu bàyyi fi nettali woo xam ne wu rafet la, wu ñëpp di man di nettali ci biir ak biti. Te ma ne al imam Alioune Badara Ndao am na loolu, mooy innama al maru xadisun baadahu fa kun xadisan xasanan li ma waa. Te bëri na di tukki imam Alioune Badara Ndao waxtaanam nit ñi danañ ko dégg fépp ci àddina bi, te waxtaan la wuy wéy di nekk waxtaan woo xam ne wu rafet la. Kenn mënul wax ci moom lu ñaaw, kenn mënul wax ci moom loo xam ne lu bon la, ndax lépp ma rafet, ndax dafa jihaad shahid jëm ci Yàlla ngir woote ci dëgg ak nekk ci dëgg ak njub ak xamal nit ñi li nga xam ne moom la seen borom bi tabaraka wa taala bëgg. Kon nag Yàlla na Yàlla may ñu njub, may ñu dëgg. Kon nag yéen presse bi ak média ñu mel ni ak ku mel nii ngeen war a topp ngir jàllale seeni mbir ak xamal ko peuple beeg ndaw ñi, ngir ñu roy ci moom ba am ak dëggu, am fit, ba ñu xam ne tëj la kaso ak dóor la ak fitnaal la manul tee nga yegg ci Yàlla, manul tee itam li nga bëggoon a jottali mu dal di dem. Moo tax comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, kon mbokk yi, man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi googu Yàlla wax, ñu ngi koy bàyyi ak suñu ñi nga xam ne ñooy teg fitna, ulama yeeg borom xam-xam yi. Yàlla na Yàlla ma ñu dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne suñ déggee wax daañ topp la ci gën a am njëriñ. Ñu ngi leen di dénk yéen presse ak média, yéen journaliste yi, ngeen wéy di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na Yàlla ma ñu dégg ak topp, boole ñu ci nga xam ne buñ déggee wax daañ topp la ci gën a am njëriñ. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dëgg daje incha allahu ba ëllëg ci suñu beneen ci ëllëg ñu yeggale ak yéen waxtaan wi nga xam ne tàmbali nañ ko ak yéen. Di jaale nag mboolem ummatul islam, rawatina mboolem africain fu ñu mën a nekk, seen alim bi nga xam ne Yàlla jël na ko fi, dem na ci yërmandeem. Ñu wéy di ko ñaanal ak topp ay jéegoom ak jeexitam. Ma ne bu ñu sàggan te bu ñu tayal, ku tiit doo dem, ku ragal doo dem, ku amul fit doo dem. Nekk leen ci njub ak dëgg. Bu ngeen ko defee ànd ak ndimbalal Yàlla ak fu ngeen mën a nekk, ndax kat inna Allaha maa sabirin. Yàlla na Yàlla ma ñu dégg ak topp te boole ñu ci nga xam ne bu ñu déggee wax daañu topp la ci gën a am njëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.